Karim Kara Kabaro kar nañ Ndakaaru bi.
Chérif
Gone yi waroon a fétërlu yépp, Karim Kara Kabaro kar nañ leen.
Rek.
Ba am na ay daara yoo xam ne dongoy tarbiya yaa ngi fa di tarbiyu. Sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilu ñaata la kare fii Ndakaaru? Ci ñëm kar laa bokk.
Sëñ Modou Kara. Général.
Sëñ Modou Kara, sëñ Babacar Mbàkke mu Kabaro.
Kabaro.
Karim Kara Kabaro kar nañ Ndakaaru bi.
Chérif
Gone yi waroon a fétërlu yépp, Karim Kara Kabaro kar nañ leen.
Rek lañ.
Kon defaree ngi am ba tey, parce que man ci produit yooyu laa bokk. Man mii di wax ak yow, ci produit yooyu ñu defaree fii laa bokk. Man Ndakaaru lañ ma fekkan, fii laa juddoo. Man ya xale yi di xam yépp xam naa ko. Bi may njëkk a nuyu sëñ Abdou Karim, ceen laa takk, sol débardeur, sol dàll yu cher. Tey nit ñi mag kilifa yi dëkk ca dëkk bu mag ba ñooy werante ndax fa laa dëkkam dëkk. Sëñ am mii kilifa mës na ko fee woo, moom mii werante Saliou Samb dëkkul Dakar ba moom la ñu wëri, ndax booba moom moo xam ci man dara, moom xam na li may wax. Am de fii si télévision bii kilifa toog fi koo xam ni bu Sëñ Tuubaa amul woon du am ni dee mënumaa dëkk Dakar, te daf maa dégg ma wax rek.
Waaw, dëgg la de.
Kon man dañ ma transformé. Mais ne leen woon ni Bambaay waane kum
sopp soppi ko. Waaw, wallaay wallaay, way xool fi mu ko xool fi mu bàyyee woy wi. Cheikh Abdoulaye,